Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
C'est vrai que le gouvernement est trop lent quand même. Loolu moom constat la bu Sénégal yëpp def, bu àdduna bi yëpp def. Xëy na nag bu fekkoon dafa lent tamit, ñoom ñu toog di seetaan, ñu ne ñii dañoo toog di seetaan. Mais kon ça montre que ñoom dañ lu ñu def moom mooy dafa mel ni gouvernement bi dañ koo xaaj, ku nekk ñu jox la sa wàll, ku nekk jox la. Justice bi dañ ko jox wàllam, n'est-ce pas? Santé bi ñu jox ko wàllam, éducation bi ñu jox ko wàllam. Donc je pense que du Sonko, Diomaye ñoo lent. Voilà, je pense que gouvernement kii bi nga xam ne mooy ministère de la justice moo am lenteur ci côté bi. Léegi nag moom moo xam dossier yi mu fa fekk. Est-ce que dafay ñëw rek loqati dossier yi tàmbale? Gars yi ne non, c'est lii nii, c'est très politique, parce que dafa ñëw rek song dossier. Est-ce que et cetera, est-ce que xëy na bu ñu demee ba dugg ci ministère de la justice gëstu, mën nañ xam lan moo tax mu yeex. Mais yeexeewul ci Diomaye, yeexeewul ci Sonko, mais ci justice bi la yeexee. Te loolu ministère de la justice moo ko géré. Diomaye mënul ñëw génne dossier yi par doole teg ko ci table bi. Donc ministère de la justice moo géré loolu. Ku ci nekk am na luñ la jox. Diomaye wàllam mi ngi koy dox, Sonko wàllam mi ngi koy dox. Donc bu yeexee, ci ministère de la justice la. Ak nu muy yeex yeex yeex, du nguuru Diomaye ak Sonko moom, yaakaaruma ni dara yéex na ci seen côté. Gisaguñ ko, buñ ko gisee rek dinañ ko wax. Pour l'instant léegi nag, comme nu may waxee aussi, di wax ak samay mbokk patriotes yi, di wax ak samay mbokk activistes yi, activistes panafricains yi, di wax ak panafricanistes yi, di wax ak Afrique tout entier, leen xamal ni temps yi coow li xaw na bëri ci côté CEDEAO ak ñi nga xam ne ñooy Mali, Burkina, Niger, et cetera, et cetera. Je pense que ñun ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Ñun ñëpp ay panafricain lañu. Ñun loolu lañ mus a prôné, le panafricanisme avant tout. Kii di panafricanisme nag di souveraineté, souveraineté, liberté boo xam ni li ngay def kenn du la teg pouvoir am ci sa kaw, kenn du la teg pression ci sa kaw. Maanaam da ngay dem ak intérêt yi Afrique, intérêt Afrique rek moo la ñor. Nit bu ñuul ngay jiital, mooy nekk sa priorité ci lépp. Te ñëpp xam nañ ni CEDEAO ay valet français lañ. Dañoo mus a doon benn kuréel goo xam ni France dafa am doole. Dañoo mel ni dañoo dajaloo ci bëggu-bëggu France. Loolu lañ mus a gis ñun bu ñu nekkee xale ba léegi. Dafa mel ni France moom moo leen di jiital, moo leen di defloo, moo leen di bàyyiloo. Lu fi nekk la nag, lu fi yàgg nekk. Ak Macky Sall pareil, ak ñoom Ouattara pareil, ñoom Talon pareil, et cetera, et cetera, Togo, et cetera, et cetera. Noonu la mus a mel. Président léegi nag Afrique ñoom ñoo jëlal seeni décision bopp pour daane fi mythe bi, pour daane fi dinosaure bi. Mooy lan? Africains yi ci boppam ñoo xëy benn instant, lu ñu naan printemps, printemps boobu amoon ci arabe, printemps arabe boobu noonu tàmbali ko fi nga xam ni moom mooy Tunisie, Égypte, dem ba ci dëkk, dem ba ci di wàcc, dem ba ay Algérie, et cetera, et cetera, ba yegg si tey Afrique de l'Ouest. Yaakaar naa ne loolu africains yi ñoo ko décidé woon, ñoo ko bëggal seen bopp, la jeunesse africaine. Donc léegi nag tubaab bi dafa am noo xam ni moom dafa loolu la koy teg. Boo bañee, dafa am lu mu lay tuddee. Mais loolu ñun waruñu nangu xeetu tuddee boobu nga xam ni ñoom ñoo ñu ko bëgg a tuddee. Ñi nga xam ne dañoo sentir seen souveraineté ne dañ koy jël rocceeku ci buumu France, dañ leen di woowee liñ naan ay putschistes. Ay putschistes lañ, ay rebelle lañ. Comme Macky Sall bu mu bëggee, qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Bu mu bëggee rey Ousmane Sonko, da koo jiiñ ne ko yow terroriste nga, jël ay nitam def leen ay terroriste, créer lu ñu naan ay force spéciale, et cetera. Est-ce que ñu mu tuddee woon force spéciale, ay force spéciale lañ?
Déedéet. Est-ce que ñu tuddee woon ay force commando et cetera et cetera, ay force commando? Non. Donc est-ce que Sonko rebelle la? Non. Est-ce que Sonko terroriste la? Non. Et pourtant Macky Sall bu qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Bu leen bëggee éliminer, am na lu mu leen collé ay étiquette. Noonu la France di def ak dëkk yi day yiy bañ, dëkk yi nga xam ne dañoo xeetoo jug ne ñoom dañuy bañ, dañuy rocceeku ci buumu njaamu France. Dafa am lu mu leen di tuddee. Mais loolu taxul parce que France moo ne ñii Mali putschiste lañ que mu ñu doon putschiste. Déedéet, putschiste ba ngi France, putschiste bu mag bi mi ngi France toog. Ñoo ñooy bandi salte yi. Ñoom ñoo amul uranium di sàcc pays africains yi, di nangu seen uranium di ko yóbbu. Ñoom ñoo amul cacao di nangu café gu gën a neex ci Afrique di ko yóbbu. Ñoom ñoo amul pétrole, amuñu gaz, ñëw nangu seen pétrole ak gaz yóbbu. Ñooñu ñooy putschistes yi, ñooñu ñooy bandi salte yi. Maintenant ñooñu ñooy ñëw nag di jël sañuy dirigeants yi nga xam ne ay souverainiste lañ, libérateur, di libérer ay nation, ñu leen di coller ay étiquette putschiste. Ñi nekkoon CEDEAO ñoo gën a doon putschiste ñëpp. Ouattara ngi nii, trois mandats la def ba léegi bàyyeeku. Léegi il faut que benn boy bu ndaw jóge fee yor armam, dóor ay dóor, nangu dëkk bi, taxaw ñu ne kii putschiste la. Tant que kële mi ngi nangu réew mi, trois mandats yu mu fa toog, fas yéene def quatrième mandat, jàpp nit yi nga xam ni di leen rey, ñii muy posone, kenn du wax, ñoom duñ wax. Léegi benn boy boo xam ne moom souverainiste la, bëgg liberté, libérer nation am, jël armam dóor, ñu koy wooye ko putschiste. Est-ce que putschiste la? Déedéet, c'est un libérateur d'une nation. Mais putschiste moom mooy kañ fa jëlee. Tey boo demee tey jii Togo, papa fa toogoon, toog fa, toog fa bay bëgg a dee, ñu dañ koo mujjee rey, doom ji jël. Bërki démb élection yi am, doom ji da koo faqat, dañ koo gagné. C'est un très grand putschiste, te pourtant mi ngi toog tey, bu CEDEAO wooyee day toog. Te noonu la rayee ñëpp. Opposant bi sàcc élection yi, tiire xale yi, rey. Togo lu fa dee ci ay xale, kenn xamul lu mu dee. Gabon pareil, et cetera, et cetera. Léegi nag ñooñu nga xam ne dañoo forcé toog ci ab ci nguur di rey seeni askan, CEDEAO ne muut noppi. Ñuy jàpp seeni askan, di leen traqué, di leen tëj ci kaso yi, di leen toroxal, CEDEAO ne muut noppi. Président ba jaay doole, jël sàcc élection yi, toogaat, ñoom ñu ne muut noppi. Ñooñu ñuy dekk CEDEAO, 99% yëpp dañoo def ay coup d'état institutionnel. Xool leen ñoom ñëpp, muy Ouattara, muy Talon, muy président Togo, muy Bénin, muy ñooñu fa toog, 99% yëpp dañoo def ay coup d'état institutionnel, ay bandi salte yu toog. Léegi nag France ñooñu lay protéger, protéger leen, jox leen ay garantie, jël ñiy bañ, ñiy bañ nag ñu tam leen dëmm. Mais gars yi mënuñoo, ñun mënuñu nekk fii bu ñu juddoo ba léegi ay France ñëw jël seeni doole teg ñu, mënuñu am benn souveraineté, mënuñu am benn liberté. Boo ko wax doo fi jeexal nag. Paul Biya, boo demee Guinée, lu mu tuddati, Aubameyang fa des années, et cetera, et cetera. Foo dem gars yi ay ñi 45, ñi 50, ñi 80, ñi toog nañ luñ toog nañ fa boo xam ni xale yi bu ñuy judd ba léegi am nañu am 40 ans, même président ba fa nekk, et cetera, et cetera. Mais damay yem rek ci CEDEAO laa yem. Léegi gars yi bu ñu demee ba nga xam ne gis nañ ni ça va, il faut ñu libéré wu ci buumu tubaab bii, ci buumu France bii, ci ingérence bi, ci njaayum doole bi, ci banditisme bi. Mais ñoom ñu booloo. Mais Mali lu ñu def? Mais est-ce que xam nga ni Sénégal bu Macky Sall bëggoon toog fi, gars yi di ko am na ñun ñëpp, am na benn jamono Sénégal ñëpp ko doon xaar bu ñu tëjee Sonko, tëj ñëpp. Mais gars yi dañ doon ñaan Yàlla ñu coup d'état. Am ñaata Sénégalais fi toogoon di ñaan pour ñu coup d'état Macky Sall? Macky Sall bu décidé woon toog fii, barke alxuraan, Sénégalais ñooy génn nag dañuy réclamer coup d'état. Boobu Sonko ngi ci kaso bi, Diomaye ci kaso bi. Macky Sall bu décidé woon toog, Sénégalais yépp seen yéene moo ne woon Yàlla nañ ko coup d'état. Gis nga nu fu mu tolloon Sénégalais, foofu la tolloon Mali. Fu mu tolloon Sénégalais, foofu la tolloon waa Burkina. Fu mu tolloon Sénégalais, foofu la tolloon waa Niger. Ñun ñii ñëpp, muy yow, muy man, muy ñëpp, tolloon nañ foo xam ne ku ci nekk Sénégal yaa ngi doon ñaan Yàlla ñu coup d'état Macky Sall. Kon oppression boobu noonu tollu peuple.
Fenn ba peuple bi di ñaan Yàlla na leen Yàlla sauver ci coup d'état, génnal benn waay bu coup d'état. Coup d'état, c'est un mun na nekk benn mal nécessaire. Am na benn instant waa ji fa toog fa di toroxal askan wa, tëj opposant yi, rey askanam, tëj ñii ci kaso yi. Bu amoo benn solution, yow sa bopp da ngay ñaan Yàlla coup d'état. Kon coup d'état mënul fu ñu ko déggee rek bëgg ne dafa bon. Déedéet, ay peuple dinañ toll foo xam ne coup d'état lañ gën a ñaan Yàlla ka leneen, parce que duñ amuñu beneen solution lu dul coup d'état, amul beneen solution. Parce que lan moo tax coup d'état de moom mooy ay président yoo xam dañ fiy toog 40 ans, 50 ans, 60 ans, trois mandats, quatre mandats, cinq mandats, di changer constitution bi ni ñu ko bëggee, di fooye loi yi ak règlement yi. Mais loolu peuple bu baax dañoo war a dajaloo wut benn armée bu républicain, ñu génn def coup d'état. Loolu la ñëpp di ñaan, bépp peuple bu baax loolu la ñaan, parce que benn instant ñoom ñoo récupéré woon Afrique. Ni Macky Sall di def noonu la Ouattara di def fële Côte d'Ivoire, Talon nu muy def Bénin, kële ni muy def Togo, et cetera, et cetera, Gambie gi. Mais ñooñu ñoom ñooy bandi salte yi yu ñuy protéger, ñu taxaw di jiñ ne la. Mais tey li nga xam ni Mali def na ko, ñun ñi ñëpp suñu xeex bi yëpp, lan moo doon tàngal Sénégalais yi? Mais l'exemple du Mali lañ leen doon jox. Sonko donné l'exemple du Mali, Mollah Morgun donné l'exemple du Mali. Am na fu ñu tolloon, Sénégalais yëpp toog, ñu tëj Sonko, tëj Diomaye, Sénégalais xaw a découragé. Mais ñun lan lañ doon xabtale? Mais peuple malien bi lañ leen doon xabtale, peuple burkinabé bi lañ leen doon xabtale, ne leen wax ni ñoom ñëpp libéré wu nañ. Peuple égyptien bi lañ leen doon xabtale. Mais Sénégalais dañ doon toog di, parce que dañoo def nawle, nawle dafa nit dafa war a am nawle. Sénégalais dañ doon toog ba benn instant, mais loolu lañ leen xabtale. Xool leen peuple malien bi, dañ doon toog jëm tam di dem xeexi, ndax lu ñu leen di wax di xool leen peuple malien bi, seen nawle la, dafa libéré réewum, lu tax waroo libéré sa réew? Noonu Sénégalais yi loolu lañ leen jël def ko arme di ci gën di xeex, ñu leen di rey, ñuy continuer, parce que dañoo nawle woo Mali. Kon Mali toll nañ foo xam ne c'est des exemples de l'Afrique. Dañoo ñëw fekk ay dinosaures, ñu jëlee leen fa, ñu ñëw toog jël lépp réew mi yëpp, accaparé ko, seen ressources naturelles yi, seen ressources minières yi, seen ressources énergétiques yi, dugal fa ay di financer à côté ay rebelles, di financer à côté ay ñu ay Al-Qaïda ak ay et cetera, ñu dóori bombe, rey askan wa. Mais sa waay, mais c'est la France qui était derrière. Ñëpp xëy bàyyi la France, ñëpp, tout le monde. Mais gars yi bu ñu bëggee libérer Afrique, mais noonu lañ doxalee Mali. Donc Mali, seen peuple ñoom ñoo xeex ba teg fi Goïta, am fierté ci Goïta, am fierté bu rëy ci Goïta. Donc fii France mënu fi wax a wax a wax ba Goïta négatif. Goïta, Assimi Goïta, référence la Afrique. Man, c'est mon président, je l'aime à la folie, je me vois en lui, un vrai combattant, un libérateur d'une nation. Assimi Goïta yonent la, yonent Yàllaa ko yónni pour mu sauver une nation. Mu fekk benn nation boo xam ni France nekkoon fi di suuxat ay di financer ñi rey Maliens yi, di dóori bombe, ñu nangu yë lépp lu nekk ci sud Mali bi, nord, dans le nord du Mali, fépp ba laal fi nga xam ne moom mooy Burkina. Mais il a libéré ce peuple là. Tey boo demoon Assimi Goïta nga manqué ko respect, Maliens ñoo la ñuus, Maliens ñoo lay yemale, parce que c'est une fierté. Boo ko bëggee rey, rey Malien yépp, c'est une fierté nationale. Amul benn complexe ci kanamu blanc bi. Ñooñu gëmuñu France, te France loolu leen metti. Bu ñu toogee bi ba léegi kenn taxawaaluwul France. France, suñu président yëpp dañ doon dem di fa taxawaalu, suñu président yëpp dañ fa doon taxawaalu. Macky Sall, depuis 1960 ba léegi, képp ko jël pouvoir bi, balaa ngaa wax ak sa waa réew Sénégal, France nga dem. Senghor bu mu jëlee réew mi, premier kii bu mu def, visite bu mu def, France la ko defal. Abdoulaye Wade bu mu jëlee réew mi, premier visite bu mu def, France la ko defal. Macky Sall bu mu jëlee réew mi, premier visite bu mu def, France la ko def. Diomaye def visite am, joxu ko France. Ñu gis ci lu leen métti ne mais booy yi dañu commencé manquer respect. Mais booy yooyu ñoom màgg, gëmuñu leen, amuñu benn respect ci yéen, ay sàcc ngeen, yéen la France, ay manipulateur ngeen, vos dirigeants. Abdou Diouf bu mu jëlee réew mi, première visite am bu mu def, France la ko defee. France ñoom ñu Élysée di taxawaalu foofu, di signe ay 32 ans.
Mais léegi booy yu fi ñëw ñoo ay booy yoo xam ne ay libérateur lañ, ay booy yoo xam ne ay panafricain lañ, ay booy yoo xam ne ay souverainiste lañ. Naanu ndoxu Afrique bi moo leen gënal, naanu ndoxu Afrique bii nii laa wax, moo leen gënal dem naani Evian France bi. Gëmuñu ko, parce que na ndox mii ñuy naan nii moo leen dundal ba day leen nii ba ñu doon lu ñu doon tey. Ndax jubu ba la fal, boo ko watee ñu folle la. Ñoom dañoo gëm loolu. Loolu moo tax Mali bu ñu ñëwee dañoo tëj lépp, lépp la ñu tëjal français, dàq seen base yi, ba base française yi, militaire yi, dàq lépp, tëj ambassade yi, fat ñëpp ne dañuy torox. Mais Yàlla di leen suturaal. Il faut que tubaab bi xam ni fii Yàlla moo mun seen président yi. Il faut pas ñu won leen ni yéen yéen a mun. Fii Yàlla mooy addunaam la, suufam la. Fii koo fi bàyyi mu deseeg Yàlla, Yàlla won ko ni man maay souverainiste bi, man maa moom luy dox fii ci kaw suuf. Mais nit nag boo jëlee sa bakkan jox ko nit, foog ni nit kooku bu la bàyyee nga torox, mais nit kooku Yàlla da lay bàyyi kooku, Yàlla da lay bàyyi kooku. Mali mii def nañ ko fi embargo, Macky Sall nekk fi, Macky Sall ñi mu nekk demu fa teg fa tànk, ñu embargo Mali. Gars yi foog ni Mali dañuy dee, ba léegi Mali ngi dund, Yàllaa leen yor. Dem leen xool Mali, amul benn Malien bu fa Yàlla jëlee. Ñoom ñëpp a ngi dund, nekk seen jàmm ak salaam, di doyloo lu leen Yàlla may, di xool nan la ñuy def pour ñoom ci lu leen Yàlla may ñu mun ko exploiter, dund ci. Loolu mooy dëgg. Burkina bu mu jëlee souveraineté am boobu ba léegi, mais France lu ne def na ko fa, embargo, tëj fii ak tous, rien, nada nada. Ñoom waroon nañ xam ni lii vent bi day ñëw. Président français bu mu demee Burkina université ba, mais booy ñooy jël mic bi, dañ ko wax wax joo xam ne lii lañ ko waxoon ne ko ñun dinañ am sañ souveraineté, dinañ am sañu indépendance. Hey hey, l'homme blanc, hey hey, toi là. Président français bi di ko xool, mu la: "Hey, est-ce que xam ngeen ni ñun dinañ am sañu liberté? Yéen di ngeen ñu ko jox ci nii mbaa ci nee." Booy ndaw ñoo doon défier président français bi bu mu demee Burkina. Bu ñu ñëwee fii, seen université yi lañ taxaw dañuy saaga mais l'Afrique n'est même pas entrée dans l'histoire. Afrique bi moom mooy berceau de l'humanité, de l'histoire. Que président français bi taxaw di si suñu biir université di ñu saaga ne vous n'êtes pas entré dans l'histoire. C'est quoi l'histoire? L'histoire, c'est nous. L'histoire, c'est l'Égypte. L'histoire, c'est l'Éthiopie. Black people la mooy base fondamentale histoire. Mais waa ji taxaw duñu saaga ay ndey. Mais moom xamoon na ni booy yooyu di ko dégg di mer, booyee bu ñu màggee dinañ ko loqati, buddi, sànni ca xaj, parce que amatuñ complexe boobu noonu. Ñoom xamoon nañ ni lii dana am. Léegi nag liberté boobu noonu moom la waa Mali xeex ak seeni peuple ba am ko, jël Assimi Goïta teg fa, doyloo ko nag. France munu ko woowee putschiste ba mu doon putschiste. C'est le plus loyal, c'est le plus digne président de toute l'Afrique, kenn gënu ko. Balaa bo na ko jéem a laal, xool ba xam France bu dee am na doole, na ko jéem a laal. Ibrahima, même chose, Burkina, et cetera, et cetera. Léegi nag il faut ñu xam ni le président Diomaye dafa fekk Sénégal nekk CEDEAO. Mënul ñëw jël Sénégal CEDEAO rek loqati taxaw, wala mu ne xaaral ma dem si l'AES, et cetera, et cetera. Non, li muy def nii, boo leen déglu bu baax a baax a baax, CEDEAO seen conférence bi, seul le président Diomaye moo fi yor un discours panafricain, moo fi yor un discours souverainiste. Bii passé daf leen a sànni, discours am a été un discours incendiaire. New fa ànd ak ñoom ci luñ bëgg de, déedéet. Daf leen da ngeen di bàyyi, yéen CEDEAO, bàyyi leen l'Afrique, africain yi ngeen di rey, bàyyi leen affaire seytaane yi ngeen di def, bàyyi leen di dal ci kaw africain yi, bàyyi leen. Keroog lu discours boo leen dégloo discours Diomaye, xam ne mais ba sa waay du discours de plaisance, ah, discours bu saf sàpp la, discours libérateur dëgg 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 la. Ñeneen ñëpp fa la ñuy nekk di ragal France, mais Diomaye ragalul France. Gis ngeen ko ba suñu jonn Yàlla tey, Diomaye amagul benn yoon bu mu am benn visite officielle bu mu dem naan day visiter le président français. Amul complexe am boobu. Forum, ab forum la demoon, forum bu xewoon France, bu doon Australie la xewoon, ba léegi Diomaye demul France.
Bu doon Australie la xewoon, kon Diomaye forum boobu la waroon dem, te forum France la. Loolu moo tax président bi ne ko da ko bëgg a gis, ñu gisante vite fait. Mais ba suñu jonn Yàlla ay tey, le président Diomaye jógu fi def benn visite officielle naan day dem seeti président France bi. Amul, amul complexe am, safu ko tous, du dara. An bu ko xoolee sax day gis kii sàcc la, kii exploitateur la, explorateur la aussi, kii bandi la, day ñëw sàcc ressource jàpp fan def jeu de cache, mais faalewu ko. Mais boo déggoo discours bi, xam ni le président Diomaye a très bien, très bien défendu l'AES. Et je vous dis, réeroo wuñ de, je vous le dis, Diomaye du tëdd ci lal te du wax ak Assimi Goïta. Maa leen jox information boobu. Du tëdd ci lal te waxul ak Ibrahima, du tëdd ci lal te wax ñu ay best gayenam lañ, ay best gayen. Ils se parlent every day, all day. Déggoo lu ma leen wax de, dama ne maa leen jox information boobu. Réeroowul ak ñoom de. Et il les a même défendu foofu noonu. Ne leen bàyyi leen seen ultimatum yi ngeen di def Afrique, di leen menacer que naan da ngeen di embargo. Yéen africain buy jàpp un africain di ko embargo, ban fierté la? Ban fierté la? Ngeen ñëw toog ci régime yi dafa am ay 100 ans, 25 ans, 40 ans, cinq mandats, six mandats, africains yi di fippu, ngeen naan da ngeen di embargo. Militaires yi jël arme, jël réew mi, ngeen naan da ngeen leen di embargo, da ngeen leen di bàyyi leen. Arrêtez ça. Mais loolu leen Diomaye wax, arrêtez ça. Donc vraiment demu fa comme benn genn, c'est une tête. Demu fa CEDEAO am seen complexe. Il agit intellectuellement et intelligemment. Sincèrement, discours am, bépp panafricain bu ko déglu am ci fierté. Cela nag ne veut pas dire que Diomaye dafa war a ñëw rek rocc ci boppam ci Sénégal. Loolu c'est une longue histoire entre le Sénégal et la CEDEAO. Loolu fi mus a am. Donc balaa mu faa jóge, du tëb rek jóg fa ne non, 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 réew la yor te Sénégal CEDEAO la mus a bokk. C'est pas parce que da ngaa bokk ak ay bandi salté wala ay ñoo xam ne dañoo yàgg ci nguur wala dañuy ñëw toog ci nguur rey askan wa toog ci nguur gi rek da nga war a dem rek jóge fa rek ne oh damay dem sama yoon. Non, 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 non. Mais ni mu koy doxalee nii, mi ngi taxaw. Te Diomaye wax na leen jógul pour changer CEDEAO. Mais sa waay, réew mi am na ñu bon. Suuf si Yàlla moo ko defar, am na ñu bon, mais ñëpp bonuñu. Am na ñoo xam ni c'est pas parce que dañoo fekk ci réew mi, ci suuf si, ñu bon ñuy dox que ñoom dañuy dem xaru wala dañuy génn àdduna. Déedéet, fii la ñuy toog di wax ak ñi bon, di leen ko saañ, di leen ko sabañ, mu neex leen, mu naqari leen. Loolu mooy seen mission. Te buñ dee dem àjjana. Yàlla du leen wax ne da ngeen dem safara parce que da ngeen fa nekkoon ci suuf si, da ngeen fa nekkoon ak ñu bon, da ngeen fa nekkoon ak samay noon, da ngeen fa nekkoon ak ñu may rëbb. Nit Yàlla di rëbb kii ne veut pas dire que man munuma nekk kii. Mun naa nekk kii di bañ a def li muy def ba pare di ko wax dëgg. Bu boobaa bu ma dee àjjana laa jëm, moom moo jëm safara. Donc c'est pas parce que dañoo nekk ci benn planète wala atmosphère wala benn monde rek que ñëpp a war a baax. Am na ñu bon, mais ne veut pas dire que man da ngaa bon rek man dama war a xaru. Non, du ma xaru, du ma fa génn, damay nekk foofu di dox li ma war a dox, di wax, di la wax li ma la war a wax. Waaw, di la wax li ma la war a wax. Léegi nag lu ñu war a xool mooy est-ce que le président Diomaye mi ngi teg ay tànku panafricain? Si, mi ngi koy teg. Man de, en tant que panafricain, yor l'idéologie panafricaniste, liiri livre, gëstu ko, xam ko, yàgg ci, man pas yi ma gis Diomaye di teg ay paaw panafricain la, ay paaw libérateur la, du ay paaw impérialiste. Li Macky Sall doon teg, c'est des pas impérialistes la, ay bandi yu taxaw. Mais tey le président Diomaye doo ko yóbbu ci ay caaxaan, doo ko yóbbu ci ay caaxaan, le président Diomaye, comme li Macky Sall defoon bi nga xam ni Gambie gii sawaay gi bugg a siisu, mu rek teg mu takk armée bi, du bugg yóbbu saax saaxee leen foofu noonu pour jël lépp pour le plaisir de la France. Bu doon Diomaye la, non, ak mu xëy na mu participer, xëy na sax du participer wala du yóbbu armée bi. Mali gii nii, bu ko France bu ko dóori embargo, Macky Sall ànd ci ne ayca nañ ko dóor embargo, di tëkku Mali gi, sa doomu ndey bu nga bokkal taqaloo, nga bugg ko trahir juste parce que dafa bugg a rocceeku ci buumu France.
Macky Sall était prêt et il a trahi. Kadhafi, kan moo ko trahir? Ablaye Wade ko trahir. Sarkozy, Ablaye Wade ko trahir. Te pourtant yàggul sax bu mu fi mujjee ñëw gis ak Ablaye Wade, ñu waxtaan et tout nicement, mu dem di wax Union africaine, di wax ay talal ay tali, tali boo xam ni ay tali bu def ay métro, def ay tali yoo xam ne Afrique yëpp lay wër, dajale Union africaine, financé xaalis bi, ñu am suñu xaalisu bopp. Mais France bu ñu jógee pour éliminer ko, mais Ablaye Wade lañ yónni, mu taxaw ba demul capital ba, mu ne Benghazi la dem, la taxaw di menacer Kadhafi naan génnal, dinañ la rey, génnal foofu noonu. Dem ba foofu, dem ci bastion rebelle yi. Criminel, ay pas yu criminel ñoo fi jógee, kenn gënu la nekk kusis. Ci bastion rebelle yi la dem di wax ak Kadhafi fële, mel ni ku musul xam Kadhafi, juste parce que France roof na ko tàngoor ay weccet ak yéen si saase mu trahir Kadhafi, mel ni ku musul xam Kadhafi. Ba bu ñuy toroxal Kadhafi, ba bu ñu koy rey, mais c'était devant leurs yeux nii, métti luñ ko. Rey bu ñaaw la France rey Kadhafi, mais mag mu Ablaye Wade musu ko méttitlu, musu ko méttitlu. Même chose moo fi am saa su ne. Te boobu ba léegi famille boobu amuñu jàmm, muy la femme de Sarkozy, muy Sarkozy. Chaque jour dañ leen mise en examen lañ leen di def sur l'affaire de la Libye. Tey jabar ji la, keroog Sarkozy la woon, et cetera, et cetera. Te pourtant xoolal tey jii, Sarkozy moo nekk tey, Kadhafi moo nekk ci kër dëgg. Tey ñi ko toroxal nii ci problème lañ nekk, même la France. France ci boppam sax mooy topp ñooñu. Kon tey bu Kadhafi, bu fekkee dañ ko, Sarkozy dañ ko topp France, ñun dañoo waroon topp yi mag Ablaye Wade fii Sénégal, parce que c'est un très grand traître. Ils n'ont jamais été des panafricains. Jóguñu, musuñu jóg ci intérêt yi Afrique, intéressé wu leen. Léegi nag Afrique nag dafa am ay jeunes, ay boy yu génn PS, ay boy mooy man, mooy yow, mooy Jomaay, mooy Ibrahima Coulibaly, mooy Assimi Goïta, mooy ay boy yu ndaw, ay mooy Ousmane Sonko, et cetera, ay boy yu ndaw yu gëm Afrique, jiital Afrique, amuñu benn complexe nit ku weex, rawatina njiit. Gisuñu dara, dañuy gis tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bëtu gémmiñ. Kii amul lu ma gënee, kii moo gënu, munu ma gën. Bët yooyu lañ leen xoole, kii bu ma ko gënul munu ma gën, kii gënuma ndey, gënuma bàyyi. Am xel la am, ma am xel, muy xalaat, may xalaat, amul lu muy mu lu ko lu mu mun a am te lu ma amul. Te Afrique yàgg na doon loolu, mais valoriser wuñ ko. Donc ci taxawaay suñu président Diomaye, ni mu taxawee par rapport ak CEDEAO am na solo. Tey kuy ñëw rek naan waaye président bi na génn foofu, na génn, non, sa waay, yéen affaire bi dafa mel ni da ngeen ko dama ne ceeb sax, ceebu jën sax boo ko bëggee lekk dañ koy togg. Loo gis c'est du temps, dañ koy liggéey, dañ koy liggéey. Ku nekk ak contexte am. Mali contexte la woon, président ba nekk fa, doomam ji caxawaalu, ñu génn fépp. Loolu moo indi tey jii Assimi Goïta. Assimi Goïta créé wuñ ko. Mali moo demoon ba tollu fenn ba mu sës rek, peuple bi di génn, di xeex, di génn, di dajaloo. Loolu la Assimi Goïta génnee, libéré peuple ba ñu am seen jàmm. Même chose moo am Burkina. Burkina am na bataille yi ñi nga xam ne dañoo def coup d'état, te pourtant amuñ, gisuñu woon ku mel ni Ibrahima Coulibaly. Ña fa jaar yëpp dañoo coup d'état, mais gisuñu ñëpp. Mali, Burkina musul gis seen bopp nu ñu gisee seen bopp ci Ibrahima Coulibaly, musuñu ko gisee ci yeneen ñeneen ñi nga xam dañoo coup d'état. Ñii ñi ngi ci biir prison bi, ay président yi fi ne ñu ngi ci biir prison bi depuis Thomas Sankara. Burkina mi ngi doog a gisaat boppam, koo xam ne ñoom sentir nañ ni kii comme Thomas Sankara lañ. Mon mooy kan? Mooy Ibrahima Coulibaly. Donc Ibrahima Coulibaly, c'est pas créé comme ça. Dafa am peuple am lu ñu liggéey liggéey ba yegg si fenn, Yàlla yónni yonent boobu mu taxaw, mooy Ibrahima Coulibaly taxaw, ñoom ñëpp ñu gis ci seen bopp, moo tax ñu koy protéger. Ñu nit noonu la ñu xeexee fii Sénégal ci à travers Ousmane Sonko, Diomaye, ba tey ji Yàlla may ñu ko. Léegi nag affaire yi, Ibrahima Traoré du moins, excusez-moi, Ibrahima Traoré bu Burkina, mais noonu lañ, ñoom noonu lañ ci gisee seen bopp aussi. Donc ñu nit dañoo toog di xeex, di xeex, di xeex ba Yàlla may ñu Sonko, Diomaye. Ñoon tamit noonu, te ñaar ñooñu ñëpp ay souverainiste lañ, amuñu benn complexe France. Sonko bu mu fi toogee ba suñu jonn Yàlla tey, gisu leen ko muy taxawaalu France. Et pourtant am na kayit ya, am na kayit ya, am na passeport ba, am na visa ba, mu ko neexoon. Sonko taxawaaluwul France.
Parce que am bu amul lu mu fay def, soxlawu fa, amul. France guuxu ko, guuxu ko quoi. Mu suñu président bii, France guuxu ko. Du yor 32 ans am jàkkaarloog benn président français di ko signé ba nii. Bien, ñoom bu ñu ñëwee ba léegi ñu ngi wax ay revoir les contrats pétroliers, gaziers, revoir contrat yi nga xam ne moom mooy suñu. Mais France dafa demoon ba nga xam ñun Sénégal lépp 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 France la woon. Ñun lan lañ moom? Tali bi ngay daw, autoroute bi Eiffage, ndox mi ngay naan Suez, gasoil bi Total, ah nga dugg ci bi Auchan ngay lekk, Pakistan Siam, nga taal télé bi, courant bi Senelec, nga xam ne amuñu 100 %, perte nañ ko bu yàgg. Fépp foo laal France la, fépp foo laal, fépp foo laal Sénégal France la. Li ngay lekk, li ngay naan, fi ngay daw, gasoil bi, lépp France la. Téléphone bi ngay woote Orange France. Mais sa waay, internet bi France, Orange France. Mais boy, mais benn instant gars yi, ñu gars yi dañ bëgg a jàpp, dañ bëgg am suñu lu ñu moomal suñu bopp, suñu souveraineté, suñu lu ñu moomal suñu bopp. Mu wóor nañ li lii ñun ñoo ko moom. Yow ki ngay enrichir black people la ni yow. France ñoom loolu lañ am, ñoom fierté boobu la ñu am. Français fépp fu mu dem balaa jënd dara day wër français yi fu ñu nekk bopp. Chinois yi même chose, chinois du jënd leneen lu dul chinois. Chinois du dugg ci boutique bu dul boutique chinois. Américain du dugg ci boutique bu dul boutique chinois américain. Coréen du dugg ci boutique bu dëkk bu mu dem balaa laa dara day laaj ana boutique coréen. Mais ñun foofu lañ toll tamit. Mais dëkk boo xam ni sa waay lu muy lekk, lu muy naan, lu muy fajoo, lépp lu fépp addunaam yépp, mais ab tubaab a ko yor, lépp tubaab a ko yor. Loolu moo fi jeex, complexe boobu moo fi jeex. Léegi nag Ndar xëyut sotti te Ndakaaru xëyut nekk taax. Le président Diomaye waxoon na ko ne leen dinañ am suñu monnaie bopp. Ala kulli aal mun na nekk monnaie nag dañ koy lu ñuy liggéey la. Mun na nekk 5 ans, mun na nekk 10 ans, mun na nekk whatever. Mais na ko Guinée amee, Guinée bii amee ko te deewuñu. Mali, lu mu tuddati, Gambie gii am ko te deewuñu. Mauritanie gii am ko te deewuñu, ñu ngi dund. Nu mu métti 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 ñu ngi dund. Am na fa ay milliardaires, am na fa ay millionnaires, comme Sénégal nu mu amee ay pauvres, am na fa, et cetera, et cetera. Donc ñu nit noonu, loolu le président Diomaye wax na ko ne dinañ xeex ba am suñu souveraineté monétaire. Loolu wax na ko fi te ñëpp dégg nañ ko. Donc moom bu muy ñëw sax loolu la prôné, souveraineté monétaire, am suñu xaalisu bopp. Loolu la mos a prôné. Donc pas de géant yi muy teg tamit ay pas panafricain la, ay pas libérateur la, ay pas souveraineté la alimentaire, souveraineté monétaire, souveraineté et cetera, mais souveraineté nationale la. Mais nag ñi nga xam ne dañoo toog rek émotionnellement, toog foog ne affaire bi daal comme benn naanum ndox la, benn guuxub fonde la, da ngay ñëw rek ba non, nañ fa génn, nañ dem l'AES, nañ fa génn, non, Diomaye dafa war a génn CEDEAO. Non, c'est pas comme ça. Sa waay boo toogee ba naan li ngay lekk ba mu res nga après nag doo di nga comprendre ni mbir yi du da ngay ñëw rek da nga génn na nga rocceeku na nga non, tout se prépare, tout se prépare. Adduna Yàlla ci boppam moo ko moom te defaru ko ci benn fan, te am na possibilité bi. Loolu rek mun na jàngal ku ne adduna loo fi gis dañ koy liggéey, dañ ko fiy teg. Dara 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 lu dul toog muy dox wala wut lu sedd wala wut lu nooy wala wut loo xam ne doo ci coono, loolu te doo ci am mbégte. Fii loo fi gis mu taxaw dañ ko defar ci ay temps, ci énergie, ci lépp dañ ko cee def. Donc même génn foofu noonu du di tic au tac, lépp la ñuy liggéey lépp, te loolu gars yi ñu ngi ciy dox. Loolu nag mais du li nga xam ne dañuy saa su ne génn di ko wax gars yi ñun ñu ngi dox ci lii, ñoom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dox. Souveraineté monétaire boobu, souveraineté alimentaire boobu, souveraineté nationale boobu, ñu ngi ciy dox, ñoom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dox. Te tubaab bi dinañ xam ni ki fi nekk nii du ku fi jóge. Ñoom xam ne dinañ ko xam te mi ngi ñëw. Lu koy wane rek moom mooy ki fi doon, ki fi jóge bu mu faloo rek dafa dem. Kii fi toog nag moom demu fa, quinze leen C'est pas le paradis. Jëlul bëtam yi luqi foofu, amul seen complexe. Te loolu leer na président français bi. Pour mu woo, pour mu gisanteeg Diomaye, dana yeex de. Parce que boo leen gisee nuyoo bi, nuyoonte bi, nga xam ne kii du nuyoonte Macky Sall ba. Nuyoonte Macky Sall ba ñu nuyu mel ni booyu booy bi. Booyu booy bi mu ngi kaf di ree, même bu waxee lu ñàkk xorom sax nga ree ko, kott ko ngeen di kii, mel ni kii ñu mel ni ay jëkkër ak jabar. Non, kii booy ba am fulla la. Da nga ko jox loxo, mu jox loxo, dóor ko korosete bu saf sàpp. Kii nga reewoo reewul, forcé wul ree. Nga nuyonte, nga dugg, yàggu fa. Nu mu fa duggee la fa génnee dem yoonam. Point, nekk ci lu mu nekk. Bu mu jëlee réew mi, yow yaa fi, yow yaa Twitter di ko féliciter ak yooyu, di bind wolof ak yooyu. Kooku du Macky Sall. Munu ko sax doon, parce que peuple, jeunesse moo ko prôné, moo xeex ba yéegal ko ci kaw. Ko xam nañu ko fa yéegal. C'est un peuple. Donc, comme le peuple burkinabé, le peuple malien, le peuple libérien, dëgg, nigérien, ñoom ñëpp nu ñu libéré woo tey, ñun le peuple sénégalais noonu la ñu libéré woo. Ku ci nekk ak moyen bi nga libéré woo, ñun noonu la ñuy libéré woo. Ñi ñu fi teg nag ay souverainiste lañ, ay booy la ñu am ful la tamit, yu amul benn complexe ngeew, amuñu ko, gisuñu ko ci ñoom, te wanewuñu ay tànku complexe, gisuñu ko ci ñoom. Seen ñeleng gii ak seen cere gii moo leen gënal loo gis. Donc encore une fois di xamal gars yi que lépp dañ koy liggéey, ñoom ñi ngi ci di ci dox, ñi ngi ciy dox. Nguur lañ yor, yoruwuñ kër, yoruwuñ lu ndaw, nguur lañ yor. Te nguur gi dañoo 1960 ba léegi Sénégal CEDEAO la bokk. Bu ñu amee indépendance ba léegi CEDEAO lañ bokk. Donc ba léegi suñ jonn Yàlla tey, léegi discours bi nag fa la luy njëkk tàmbale mooy discours bi change, discours bi changé na. Président boobu doon fa dem lu waa CEDEAO ñu ne waaw, CEDEAO wax ñu ne ànd ci kaa ñu embargo seen frère bi, nañ ko embargo, waaw nañ ko embargo, bu leen ko jox mu lekk, tëj leen frontières yi. Nii la fi ab Macky Sall dem tëj frontières yi ñun ak Mali. Nii la fi Ablaye Wade tëj fi frontières yi ñun ak waa Gambie. Nii la fi Macky Sall tëj frontière ñun ak waa Gambie. Ñun ñaanuñu ko Yàlla kii, parce que ñooñu suñuy frère lañ, même sang, te du fi am. Kon ñoom dinañ xam ne discours bi changé na, jëfin yi changé na. Léegi nag step by step, étape par étape, étape par étape. Peuple malien bi lu ñuy yëg ñun moom la ñuy yëg. Peuple burkinabé bi lu ñuy yëg ñun peuple sénégalais bi moom la ñuy yëg. Kenn gënuñu nekk ay souverainiste de. Y a pas plus de souverainiste qu'au Mali, plus que le Sénégal. Non, amul. Y a pas plus de souverainiste qu'au Burkina plus que le Sénégal, amul. Nu ñu mel ci libération dëkk, ñun tam joxe nañ jusqu'au fond. Rey nañ 87 doomu aadama, tëj 2500 prisonniers politiques. Ñii ñu traqué leen, ñii daanu ci géej gi, ñii dee, ñii nekk ci kaaw bi di xeex, tay la papa ak yaay, ñii ñuy dóor seen taal seen kër yi, seen këru baay yi, ñii ñuy attaqué seen oto yi di tirer. Donc daj nañ lu ne. Foofu ñu li ñu jël nii arraché, dañ ko arraché. Y a eu beaucoup de sang qui se sont coulés. Y a eu de l'énergie bu sotteeku. Y a eu des sacrifices humains de vie. Lépp am na. Sénégal joxe nañ ba jeex tàkk. Donc nu ñu xeexee, ñun noonu la ñu xeexee. Ñoom seen président xëy na dafa siisu, ñële nangu pouvoir bi. Ñun seen président bu fi naroon siisu, dañu nangu pouvoir bi. À la dernière minute la daw. Donc na leer gars yi nga xam ni ñu nit ay jàmbaar lañ. Léegi nag, comme nu ma ko waxee tamit, ay président yi am fulla la ñaa yor. Ah, c'est pas parce que benn Kémi Séba moo toog fële di critiquer wala benn keneen ak keneen ñu nekk fee di que non, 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 non. Ñun tamit xoolal, Kémi Séba n'est pas plus engagé que nous ci dara. Keneen ak keneen bu mu ñëwee fii, ñun ñoo ko ubbi les bras ouverts, ñoo ko ubbi les bras ouverts. Bu muy animé fii nekk 2STV di ñëw 2STV, ñun ñi la doon gis. Bu dajale woon ba bu muy taal 5000 francs ya, ñun ñu fi nekk nii ñoo ko jox almet bi. Amuloon sax almet, briquet bi, briquet bi ñun ñoo ko jox. Ba mu génnee 5000 yi ko ñoo ko jox briquet yi. Ba mu toogee, ñun ñoo doon taal drapeau yi, drapeau français bi, ñoo fa nekkoon ak moom. Amul fu mu ñu gën a engagé. Ñi fi nekk nii, ñoom Guy Marius Sagna ñoo fa doon nekk, ñoom Bentaleb Sow bii, Ñoom kii lu mu tuddati tam kii waay fan naatoo ñu ñoo ko doon organiser, ñoo ko sax doon organiser nag, maanaam ñoom Karim Xrum Xax ak ñoom waay kii waay, wat naa turam waay, te ñu tëjoon ko fii tam doon tamit dajale xaalis bi Sénégal rek, tamit dajale cotisation bi, tam nekkoon Canada, fàtte naa tur bi, ah, ngeen jégal ma ko. Ñun mais ñoo fa doon nekkoon ak moom. Donc lu ko doon flamme bu ko doon yëngal moo ñu doon yëngal moom. Flamme bu ko doon yëngal moo ñu doon yëngal ñun. Te bu mu fi ñëwee daf fee fekk ñuy xeex. Bu mu fi ñëwee fekk na fi Y'en a marre, te même Y'en a marre fekk na fi xeex bi, gars yi di ko tenir. Donc fii daal Sénégal la musa am ay sëtu kii lañ, ay sëtu Cheikh Anta Diop lañ, Nation nègre et culture, ay sëtu Blondin Diop lañ, et cetera, et cetera. Donc ñoom il faut ñu xamee ko noonu. Donc mais nag lépp loo gis dañ koy liggéey avec le temps. Munul nekk loo xam ne dañuy ñëw rek ñu bugg ñu forcer nañu affaire bi ñoom na fi jóge nii na fa nanga na. Non, non, non. Hannibal Djim, il faisait partie des organisateurs. Saa yi ñu ko doon organiser, Hannibal Djim était un organisateur, il était là-bas. Xaalis boobu mu taal ba buñ ko dugalee kaso, ñun ñoo xeex ba mu génn. On était ñoo newoon tribunal. Bañ ko jàppee, Macky Sall moo ko dellu, moo ko toroxal. Ba muy dellu fii, ñun ñoo demoon aéroport, ñoo doon xeex. Donc kon ay Sénégalais dañoo mus a doon ay panafricanistes, ay Sénégalais dañoo mus a nekk ay libérateurs, ay Sénégalais dañoo mus a nekk ay nit yoo xam dañoo gëm ni ñoom dañoo mus a doon ay souverainistes, am nay nationaliste, parce que ñun ay sëtu Cheikh Anta Diop lañ, ay sëtu Blondin Diop lañ. Il faut pas oublier suñuy maamaati maam ay combattant lañ musa doon, Thiaroye 44, et cetera, et cetera. Maam dafa il faut ngeen xamee ko noonu. Léegi nag yaakaar naa li ci des, Sonko ak Diomaye ñoom dinañ ko gérer sans problème, incha Allah, ils vont le gérer. Ay nit lañ yoo xam ni ku leen jiital mun leen wóolu. Li ñuy teg ay pas yi ñuy teg am na solo. Ñu dellu nag ci suñu réew ñun Sénégal. Seen Sénégal aussi vraiment gars yi li ñuy wane ci 100 jours yi am na solo, ñëpp gis nañ. Du ñu nekk li nga xam ni duñ fi nekk di ko répété waat, répété waat, répété waat, répété waat. Non, amuñu jot boobu sax, duñ nekk di ko répété parce que ñëpp xam nañ ni gisal ngeen ko seen bopp ni gars yi di liggéeyee, gisal ngeen ko seen bopp. Lenn moom xam naa ko, mooy gars yi jógunu ci caaxaan. Ay liggéeykat lañ, bu ngeen leen fi tegee ba léegi ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy def ay jéego, n'est-ce pas? Ñu ngi ciy def ay jéego. Maintenant sama gars yi, bu ñu amee nag lu ñu ci gis lu ñu war a wax, moom mun nañ ko wax, mais pour l'instant, comme ni ma leen ko waxee, gars yi lépp dina ñëw. Justice bi am na kuñ ko dénk, yaakaar naa ne nalawul, mi ngi ci dox ay pas de géant pour ñu def reddition des comptes, topp ñi ñu war a topp, ñi delloo xaalis bi réew mi, jaarale mbir yi yoon, et cetera, et cetera. Président ba sax moom moo indi slogan ba: jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti. Yaakaar naa ne amul slogan bu gën a jub bu Sénégal existé ba léegi. Lu mu fiy dégg, il faut travailler, encore travailler, beaucoup travailler. Boo travailler dugal ko sa poche, sa waay réew ma duñ ko gis. Boo travailler ak sa njaboot, travailler nga travailler dimbale sa njaboot, bàyyi ñeneen ña, duñ ko gis. Kii naan émergence fii, émergence nangama nang. Kon ñoom ñëpp seen ñi travailler pour seen bopp la, ñi émergence pour seen bopp, développé wu moo tax sàcc ay milliards, seen développé, seen njaboot développé, ñu dem seen yoon. Kii new fi naan ay émergence ak faut travailler, daf na leen jub, jubal, jubbanti.
Yaakaar naa ne loolu moo gën a nekk lu adéquat pour le peuple sénégalais. Nit bi moom bu jubee, même bu travailler, da koy teg ci lu jub, parce que travailler ne veut pas dire nga jub. Nit mun naa travailler sax yóbbu ko këram, travailler xaalis réew mi sàcc ko de. Donc il faut nga jub. Jub a gën travailler. Boo jubee di nga travailler, waaye boo travailler te juboo sa waay yëpp sàcc nga ko mujj def. Donc da ngay jub, di jubal, di jubbanti. Lu yàqu nga jubbanti, lu jaarul yoon nga jubal ko. Donc yaakaar naa ni bii slogan amul slogan bu ko gën a adéquat par rapport ak suñu situation socio-culturelle wala géopolitique, et cetera, et cetera. Amul lu ko gën a jaar yoon. Te ñoom it ña ngi ciy dox, ci lañu nekk. Donc lu ñu mën moom mooy di leen ñaanal, ñaanal leen tànk yi ñu jógte, muy tànk jub, muy tànk jubal, muy tànk jubbanti. Suñu borom defal leen ci ndam, ndam lu rëy bu sénégalais yi di gis seen bopp, bu sénégalais yi di kontaan, di kontaan, bu sénégalais yi di sentir, bu sénégalais yépp di ci gis seen bopp. Loolu la ñuy ñaan, te yaakaar naa ni ñoom ñi ngi ci tànk yi. Bu ñu gisoon leneen nag dañ koy wax, bu ñu gisoon leneen rek dañ koy wax, parce que sincèrement, mais gisuñu lenn loo xam ni sama gars yi def nañ ko loo nga xam ni nit mun na am lu mu leen di reprocher. Lenn rek laa fi dégg: ah, affaire xaw na yeex de, xaw na yeex, xaw na yeex. 100 jours la, 100 jours moo fi amagum, 100 jours. Ku nekk nag lan moo nekk sa priorité? Xëy na seen priorité du ñëw rek règlement de compte politique, kaay ñu indi gars yi rëkk seen digg jàpp leen. Xam nga ku nekk am na nu ngay doxalee. Xëy na bu doon man la, loolu laay def. Xëy na bu doon man, xam nga tàng chaîne, bu doon man la heure bii ñoom ñëpp ci kaso bi. Mais nag, mais Jomaay la, du Mollah. Xëy na bu doon Sonko la tamit, ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi, parce que Sonko moom nu mu mel laay mel, nu mu mel laa mel de. Ku nekk nag am nga sa jikko, ku nekk am nga sa jikko. Am na ñoo xam ne dañoo dal tey tekk lépp di ko def ci temps, di ko def xaar ñi ba yegg si ci yow. Am na ñoo xam ne tey nga koy def léegi ñu mbéj la léegi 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 ci lijjanti la ci tàng-tàng bi, gat sa gat sa rokkos nokkos mu saf sàpp fu mu yem neex. Am na ay gerkat, am na ñoo xam ne dañuy jël seen temps, ay gerkat la, mais dañuy jël seen temps, dañuy xool fan lañ lay dañuy appréhender si problème bi pour mun ko téye foofu régler ko. Donc ku ci nekk rek dañ koy respecté rek ak moom nu muy doxalee, ni muy faral di doxalee, ba nit ñi bokkuñu, ku nekk ak nu la Yàlla bindee. Mais nee naa man bu doon man la moom sa waay du ma jiite mu am benn waa APR. Te it tëj naa frontière yi bu yàgg. Bu doon man la, mais tëj naa frontière yi bu yàgg. Bu may falu ci ngoon si laa tëj frontière yi fépp kay, nangu lépp, kayit yëpp tee génn li nga xam ne mooy dossier yu Macky Sall tegoon ku dem déjà commencé ko lijjanti na aja nañ doxal fee ñuy lijjanti loolu ba mu mat sëkk, ba mu saf sap. Comme heure bi ñu ci bari ci kaso yi, ñu ngi feesal chambre yi. Chambre 9 a ngi fees dell, 10 a ngi fees tep, 11 a ngi fees dell, 12 a ngi fees tep. Ñi ci ma te ñooñu mooy ñi nga xam ne nag ñoom seen dossier mi ngi fi woon déjà, 94 milliards, Mamour Diallo yeeg ay ñoom Mame Mbaye Niang yeeg ay ñooñu ñëpp duñ ko heure bi du leen fekk fi. Ñoom ñëpp ngi ci kaso bi ak dossier yooyu en attendant ak yu bees yi di ñëw ak ñi fi mujj nii te détourné wala sàcc wala yàq, ñooñu ñëpp après ñooñu dañ lañ leen di fekk si. Waaye nag c'est pas parce que noonu laay doxalee wala noonu laa bëgg di doxalee parce que mooy sama yéene que noonu la ñëpp mel. Donc ak nu mu mën a metti metti, man de loolu laa yéene. Man moom sama bëgg-bëgg mooy man bëgguma gisati waa APR, bëgguma gisati benn waa APR muy taxawaalu fenn, wala naan sax dañ koy jox, man laa wax man, wala naan dañ koy fal. Man loolu bu doon man la tey du ma ko nangul doomu aadama, dee ma ko gënal. Te dinaa fu ma leen fekk it dinaa leen marquage à la culotte ba bàyyee leen di gënal toog, bàyyee leen di gënal toog. Voilà, parce que c'est des ennemis du peuple, c'est des ennemis de la République. APR lu ñu fi deful ci ñaawteef amul, amuñu benn yéene bu rafet bu ñu amal peuple bi. Donc ñooñu du ma jiital, du ma jiite wala nekk di yor réew ba pare di leen fa bàyyi, du ma leen may jàmm. Fu ma leen fekk ñu fay liggéey ak nañ am diplôme bu gën a ngand ci monde bi moom kay dinaa leen a sonnal, xatal leen ba bàyyi leen di gënal toog.
Parce que diplôme deful nit ki baax, diplôme deful nit ki jub. Voilà. Te loo fi am, am na ku la ko ëppale. Loo fi am rek, am na ku la ko ëppale. Je pense que rendre compte ngay gën a sawar que naan sax da ngay toog naan da ngay jëlaat place bu nga jëloon rek, nangam ak nangam. Waaye nag, comme ni ma leen ko waxee rek, l'homme propose, Dieu dispose. Ñun suñu bëgg-bëgg lii la. Léegi suñu président bi ak suñu premier ministre am na nu ñuy doxalee. Loolu mooy peut-être diplomatie la, peut-être stratégie la, hein. Faut ñu bàyyee leen lenn la nga xam ne dañ leen ko cëralee, ñu bàyyee leen ko. Man loolu laa gëm. Bañ a faxasal kenn, bañ a gàllankoor kenn, surtout ñoo xam ne 100 jours lañ doog a am, teg nañ fi ay pas yu am solo, yu am solo. Am na loo xam ne nag dañ ko fi fekk, mënuñu ko ñëw naan dañ koy régler en un jour. Tey imagine toi ci affaire hivernage, inondation. Man Kaolack gi ma dëkk, ca Bustaan, Ngaan, Nangaan, barki alxuraan kenn génn ba sama buntu kër. Taw bi nii la def, ndox ma ñaari taw, ndox ma fépp la nangu, fépp la nangu. Sama papa buy génn kër gi ci ay briques lay dox. Nii nii nii, présentement mun naa leen defal vidéo ngeen gis. Sama yaay buy génn kër gi ci ay briques lay dox, te buy def ndànk rek daanu. Te loolu man fa laa ko fekk, fa laa juddoo, fa laa ko fekk, nii fa laa ko fekk. Léegi ñaata milliards lañ wax lañ ci def? Diomaye ñëwagul, Sonko ñëwagul. Ñaata milliards lañ wax chaque année lañ ci def? Kan moo mës a gis milliards yooyu? Fan lañ ko investir? Fan? Man de du sama milliards yi, 1 franc musul ñëw sama buntu kër, 1 franc musul dugg Bustaan googu. Parce que foofu ba suñu jonn Yàlla tey foos amu fa, ba suñu jonn Yàlla tey caniveau amu fa, ba suñuy jonn Yàlla tey amul fenn foo xam ni dina am eaux usées yi, dina am benn épuration bu muy amul, dara amu fa, dara. Nawet musul ñëw te traumatisé wul askan wi, musul am. Ba ma juddoo ba suñ jonn tey, Kaolack, Bustaan, Ngaan, Nangaan, foofu yëpp, kaas naa kaasa, nawet buy xiin sax dañuy tiit di ñaan Yàlla, Yàlla bu taw bi bëri. Dañuy teg ñaari fan yi mu taw, courant amul suba ba guddi, courant amul suba ba guddi. Donc man sama bopp, man mii fils de Kaolack laa la wax, nawet damay traumatisé wu. Maa gënoon bëgg ñëw Sénégal, dama ne du ma teg tànk Sénégal nawet, parce que traumatisme yu ma nawet mës a def, xëy na ku ko dundul mënu ko xam. Man ñaanuma Yàlla ñëw Sénégal nawet. Te noonu laa ko waxee sama papa, wax ko sama yaay, ne leen après nawet, après nawet rek, nawet ñaanuma Yàlla ñëw Sénégal, parce que daf ma mës a traumatisé. Kër yoo xam ni dañuy folote ci ndox mi, fu ma dëkk man, dañuy folote ci ndox mi, ay briques lañ ñuy tegal ba boutique ba booy dem da ngay xuus di jéggi fii, tëb fële, daanu fee, fépp a tooy, fépp comme géej, mbott yi ngoo ngoo, 3 mois non stop, every fucking day, ngoo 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 ngoo, bu nekk di yuuxu, bii di nekk fii ci koñ gi, bii fii, bii fii, bii fii. Ñun gisuñu maire, gisuñu député, gisuñu ministre, gisuñu président. Nii lañ koy dundee chaque année, chaque année. Di toog ci télé nag di dégg ñu naan 94 milliards, 150 milliards yi ñu débloqué pour inondation. Ñu dañu toog naan mais ñun, est-ce que on est au Sénégal? Est-ce que sax ñun ñu ngi Sénégal? Te nuñ ko dundee la ñeneen ñi di dundee. 700, daaw lan la ñu wax, télé lañ toog dégg 750 milliards. Le gouvernement sénégalais débloqué na 750 milliards. 1 franc ñëwul ci suñ koñ. 1 franc bu gën a ndaw ñëwul fa. 750 milliards. Noonu lañ ko mus a defee. Chaque année nga dégg ay milliards rek ngay dégg ñu naan ONAS ak lii ak naa tous rien naata. Te na ma koy dundee la ko waa Kër Massar di dundee, la ko waa Yoff di dundee, la ko waa et cetera, et cetera. Donc ça montre que gars yi dañuy jël xaalis bi na ko furux toog. Noonu la ko waa Louga di dundee, noonu la ko waa ñeneen ak ñeneen di dundee, te noonu lañ koy dundee. Noonu bëccëg bi weñ yi fees fa tepp, réew mi yëpp weñ la. Guddi gi yooyu commencé lekk gars yi, lekk comme pas possible. Yow bu la gën a tàng nga ne ma kii la.
Bu ci nekk mën naa naan benn litre deret. Ñuul kukk, soxor. Da nga leen di gis te ponkal, da ngay gis seen ay anophèles yoo xam ne da ngay gis lii seen bekk yi nii lay toll. Bu nee ko cat ba dugal, nga xam ni comme piqûre. Ñun suñu yooyu nii la ñuy day nii, seen tànk yi rek nii lay guddee nii, wala seen gémmiñ yi, seen crochet yi nii lay mel. Te da nga koy gis ñu fees dell di la lekk, di lekk, di muucu, di muucu, di muucu comme pas possible. Siburu bi lu muy rey, man sama frère moo bokk ndey ak baay, suñu caatu kër siburu la dee, siburu ci nawet. Musuma ko fàtte, ci nawet, suñu caatu kër, 8 ans, siburu ci nawet. Ñeneen ak kër goo dugg am na ku fa dee ci nawet bi ci siburu, ay siburu, ay ko arbis, koso kosa, doo sax comprendre. Ñu ngi di bëgg a dee. Loolu moo tax bu ma toogee nii sax di gis ñuy wax naan non ministre bi wàcc na fii, non ministre bi nangam, man yow daf may traumatisé. Mais taw mu nuuru, mais soxlawul ministre bu fa wàcc. Loolu gis nga yooyu, ah, politique la rek. Gis ngeen affaire yooyu noonu, populisme la. Taw bu ne yuréet nangu koñ sa waay, bu dee fii la ministre du fa wàcc. Ñun fii xam nga ñoo ñëw, sapeur pompier ñooy ñëw, équipe d'urgence bi ñooy ñëw taxaw, wàcc affaire yi teg, ŋàcc, xëcc oto yi ñëw, wee wee, police moo fay ñëw, gendarmerie moo fay ñëw, sapeur pompier moo fay ñëw, ñu indi moyens yi teg, commencé di ŋàcc di yóbbu. Mais du ay ministre bu ñëw xuus ñu ne guerrier la, mu xuus kii ñu non ministre bi ñëw na. Mais lu fa ministre bi def? Day naan ndox mi. Lan la fay def? Lu day naan ndox mi, day tibb ndox meeg loxoom, day daw ak moom. Mais loxo neen yow fa ministre bi indi ban njëriñ ko nafata? Boo defu nag du fa tegati tànk. Ban solution la indi? Lu dul xuus ak yow, lu dul xool. Mais loolu du yëfu guerrier. Soxlawul ministre bi. Na leen indil ay sapeur pompier, na leen indil oto yi taxaw, urgence bi taxaw, moyens yi, na leen indil lu leen di jëlee foofu ndox ma. En attendant, lan la leen di dimbalee? Loolu moom mooy lu Sénégalais yi di xaar. Mais vraiment dañoo sonn ci ab ndox mu daane kër, nit ñi ñëw taxaw di xool, ñu ne non ministre bi ñëw na, lu fay def? Ay bëñam la lay jëlee ndox mi, ay bëñam. Wala dëkk boo xam ni gars yi dañuy jaay ay terrain yoo xam ni mais kenn lotissé wul. Dëkk boo xam ne dañuy jaay ay terrain yoo xam ne amul fenn, amul canalisation. Te loolu sa waay Sénégal da ngay gis kuy jaay ay terrain foofu amul courant, amul ndox, amul lotissement, amul canalisation, ñu ngi jaay ay terrain, ONAS xamu fa. Mais fii kenn du jaay terrain te lotissé wuñ ko. Ay terrain dañ koy lotissé ba pare, def koñ bi, def plan bi, def lépp. Fii la ndox mi di jaayam, canalisation yi fii la, lii fii la, poteau lampe yi nii lay taxawoo. Mais loolu il faut que loolu am pour ñu mun a jaay. Mais nit mënuñu ñëw di jaay ay terrain yoo xam ne amul foofu, amul dara, lotissé wuñu, amul creusé wuñu, amul canalisation, amul ay voies d'évacuation, dara, tout rien nada, tout rien nada. Léegi nag c'est le même problème qui revient chaque nawet, même problème, les mêmes problèmes. Du Sonko koy régler tey, du Diomaye koy régler suba. Du Sonko koy régler tey, du Diomaye koy régler suba. C'est tout un problème, tout un problème. Man moom pour waxal leen, Kaolack moom 2 fan yi mu taw courant amu fa. Yoo yaa ngi rey doomu aadama yi ci 2 fan yi. Mbott yee jóg nañ, ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñi demoon vacances yëpp ñëw nañ. Mbott yu suulu woon yëpp sulleeku nañ, ñëpp a ngi taxaw. Ñi ngi defar seen orchestre yi, gars yi ba ngi daas. Ñii ñi ngi ay saxo lañ yor, ñii ay riiti, ñii ay tuq si ngalam, ñii ay flûte lañ yor. Ñoom ñëpp a ngi taxaw, ñoom ñëpp a ngi taxaw, ñoom ñëpp génn nañ. Ñëpp ñu réeroon, ñoom ñu demoon vacances ak ña deewoon sax sulli nañ leen, ña ngay taxaw fu ne ñoom pare nañ nag. Waaw, ñii bu ñu xëccee flûte ñeneen wuu ñi yor basse bi yëkkati dëkk ba nopp ñi di riir yooyu nag di matt, di xëcc sax deret di naan, nga mel ni ku dee médd bëccëg, weñ yi ñëw takk sa kaw comme néew. Non mais jamais vu. Nga génn xuus ci ndox mi, tëb ci ay brique brique, courant amul. Oh te nag loolu solution bi du tey de, solution bi du tey te solution bi du suba.
Loo waaye wax Diomaye ak Sonko, tooñ nga leen vraiment. Ñi dem jëli ay kër foo jënd ay kër foo xam ne lotissé wuñ ko, wala dañ ko lotissé te amul benn canalisation, wala dañ ko lotissé te amul benn voie d'évacuation d'eau de pluie, yoo xam ne dañ ko lotissé yoo xam préparé wuñ dara dara, rien, nada, nga ñëw jënd fa. Ah, boobu moom beneen problème la, beneen problème. Xëy na pauvreté, yoroo xaalis, nga dem jënd fenn, gars yi dajaloo fa vite fait, mu doon benn Chine populaire, gars yi kii amul benn voie d'évacuation d'eau ni rien, rien du tout. Donc Sénégal, anarchie bi fa am ba ci biir, ba ci kër yi, ba ci koñ yi, ba ci fépp la anarchie bi am. Anarchie boobu nag moom moo indi lii lépp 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 lépp. Ñun lu amul kus néew mooy tan ba ndox mi bu ñëwoon, même bu fattoon, ñun dañ doon gas. Bu ñu nekkee booy, ñun ñoo doon wutal ko ay voie d'évacuation pour ndox mi dem. Léegi nag foofu yëpp dañ ko jaay. Léegi fu ndox mi doon jaar ay kër la. Suñu kër moom mujjoon ci kër yi, lii yëpp tan ba la woon, àll la woon, dañ ko doon gasal rek muy dem ba ci déeg ya. Léegi ñëpp jënd nañ ko, léegi dañ ko fatt. Léegi maanaam ndox mi bu ñëwee ay kër la fay fekk, dóoraat delluwaat ci suñu kër yi, fees dell ci suñu ndox yi, ndox mi fees dell ci suñu kër yi, dugg fépp partout, jërëjëf lépp. Ñu toog di xaaral 3 mois, 4 mois, ñu war a xaaral lépp jeex, ñu tàmbalaat à zéro, tàmbalaat à zéro. Toujours, toujours le même problème. Lépp lépp nag amul benn ay solution structurelle moo fi amul et durable, structurelle et durable. Bu dara amee nag, bu dara amee, dafa war a ay solution yu gaaw, yu rapide yu ñu war a def. Bu ñu paree doo ko def solution yi nga xam ne c'est structurel et durable. Mais ministre moom di dem ci ay bërëbu bëri ndox, xawma lan la fay def, laaj leen ko ko. Bu ñëwee ministre bu xuus, ñu ànd ak gàngooram, ñu xuus, muy jaay guerrier. Mooy lu fi Macky Sall defoon. Ñuy wax corona, ñëpp di waaj a dee, ñi naan ay piqûre, ñi naan nanga, mu dem indil ñu saaku ceeb, ay ceeb tegal ñu, commencé défilé ci ginnaaw ceeb yi nag, di saaku ceeb yi, nga sol treillis militaire. Léegi bu ne burit rek, ministre yi dawaati génn di ñëw, commencé xuus, takk yéegal seen tuba yi, commencé xuus. Ñu ne guerrier la saay say bëñ du doo naan ndox mi, doo naan ndox mi, soxla wuñ la fi. Demal nga indil ñu sapeur pompier. Ñun sapeur pompier lañ soxla, soxla wuñ ñaari sapeur pompier moo ñu la gënal yow ak sa équipe bii. Sa équipe bii mënoon nañ doon ay sapeur pompier. Indil ñu sapeur pompier, indil ñu oto ngecc ndox mi, indil ñu ay solution yoo xam ne yu mën a jëlee fi ndox mi nii nii nii, en attendant ngay wax waxu solution structurelle et durable. Nga indi ñu loo xam ne dinañ au moins dinañu mën a aider tuuti. Nga indi ñu ay pompe, ay pompe bu ñu mën a pomper ndox mi. Il faut ñu toll foofu, il faut ñu toll foofu quoi. Mais vraiment man gisuma benn fierté ab ministre bu ñëw di taxawaalu ceeb ndox, di xuusi ndox. Moom ñooy wutal ñi nga xam dañuy, yoo xam ne dañuy curer canalisation yi, defar, wutal ay voies d'évacuation. Dëkk yi nga xam ne day am ay tsunami, man noonu Yàlla, Yàlla ñu dimbale ci Sénégal bu doon day am ay tsunami, ay tremblement, Yàlla musiba naaru, ay tremblement de terre, ay géej guy baawa naan, hey, buñ ko amoon. Loolu mooy am ay Japon, di am ay Corée, di am ay Chine, di am ay Maroc, di am ci saase. Gars yi dañuy indi ay solution taxaw H24. Dans 2 jours nga gis réew mu mel ni lii, tremblement musu fi am, wala tsunami musu fi am, wala géej gi baawa naan musu fi am. Tout dem Canada day tawa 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 taw, année bi yëpp dañuy taw. France année bi yëpp dañuy taw. Espagne année bi yëpp dañuy taw. Fii lu mu taw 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 di dëll du xoolal. Fii ngay toog da ngay ubbi, da nga naan ana taw bi, ana taw bi, parce que kenn du dëkk foo xam ne amul canalisation. Da ngay laajte chaque jour fii ana taw bi, fan la taw bi jaar. Boo gisul fii nii tuuti nii tooyaay bi nii nga xam ne ah fii taw na, doo mënoo ko gis. Da nga naan kan mooy naan ndox mi fii? Ça va, da ngay dem France wala Canada wala Espagne wala Japon wala Corée, da nga naan kan mooy naan ndox mi, kan mooy naan? Te amuñu suuf, amuñu sax suuf, ay dër lañ am, dër, dër, amuñu suuf. Bu doon sax Géejawaay la ñu ne fii suuf si moo naan ndox mi wala moo naan maximum de ndox mi, mais fii amul luy naan ndox mi. Tu te demandes lan mooy naan ndox mi fii, parce que dañoo am ay solution yu structurel, yu durable, yu liggéey. Moment bi nga xam ne dañuy defar koñ boobu wala dañuy def dëkk boobu noonu, lépp lañ ciy def, lépp. Duñ def benn koñ te amul jardin public, duñ def benn koñ te amul canalisation, duñ def benn koñ te amul périphérie boobu noonu, amul périmètre boobu noonu, amul école, duñ def benn koñ. Non mais Sa waay, affaire bi liggéey la de, liggéey bu metti la. Waaw, liggéey bu méttee métti métti la sax, mais affaire bi du caaxaan, gars yi, du caaxaan de. Voilà, il faut mettre tout le monde à pied d'œuvre, ñëpp taxaw. Waaw, dégâts yi nga xam, li nga xam ne moom moo am, les dégâts occasionnels yi nga xam ne moom moo am annuel, ñu lijjanti ko vite fait, pompier yeeg kii taxaw, gars yi. Mais chaque jour nga dégg le gouvernement débloque 180 milliards, le gouvernement débloque 18 millions de dollars face aux aléas d'inondation, le gouvernement débloque 700 milliards, tout c'est rien, nada, rien, kenn gisu ko, kenn kenn dóor rek, lekk rek, sàcc rek. Waaw, moo tax ONAS ñi fa jaar ñëpp dañ leen war a auditer, ñëpp ñëpp dañ leen war a auditer. Waaw, ñëpp. Man directeur ONAS bii ñu fal nii, man neexuma, dama cee mënul dara, mais neexuma, parce que balaa dara dañ ko war a auditer, dañ ko war a auditer. Ñu moom ci boppam def nañ ko fi mu nekk directeur ONAS, ay milliards yu ñu débloqué gisuñu ko, inondation tuuti mu rey nit ñi. Waaw, kooku ñu fal noonu ànduma ci, ànduma ci. Dañ ko war a auditer ba xam lu leer naññ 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 balaa ñu ko fal. Képp ku mës a yore alalu askan wii, ñu subir ci say loxo, daj ci say loxo, balaa ñu la fee fal quoi que ce soit, dañ la war a auditer. Quoi que ce soit, da nga war a teg lu leer naññ ci loxoy sénégalais yi. Boo ko defee rek dañ ñoo jaay doole, boo ko falee rek dañu jaay doole, parce que il a des comptes à rendre au peuple sénégalais, te tant que rendre leen ko ba mu leer ci seen loxo, amuñu droit fal ko. Directeur ONAS googu dañ ko war a auditer, wala mu teg lu leer nañu ci loxoy sénégalais, génne auditam teg ko ci loxoy sénégalais yoo xam ne amul luñ ko toppee, parce que ay milliards, plus de 750 milliards lañ débloqué ci ay inondation, gisuñu ko, fourage dali xëddën ba buñ ko fay jëlee te y a eu problème. Man day bu doon man la, duñu fal kenn koo xam ni mu jot nga liggéey ci nguuru Macky Sall, mu am fa ay affaires yu jox la ay responsabilité, balaa ma laa jël dig ñu di nga ma woon lu leer. Du ma la jël parce que tu es politique, parce que da nga maa jàppale fii wala non, non, non. Voilà, ki nekkoon directeur Dakar Dem Dikk, nekkoon APR, jóge fa ndax discours, mais am na lu mu fa def. Balaa ma koo jël dama koy auditer ci Dakar Dem Dikk, ci moom moment ba mu fa nekkee, lam fa def, milliards yi ñu débloqué woon, lam fa def. Mais loolu mooy dëkk, mooy dëkk te mooy dëgg. Képp ko place am boobu am na keneen ku ko mérité, nga tegal ko ko fa en attendant moom muy wane sénégalais ba xam loxoom set na wala setu. Te loolu mooy dëgg, noonu lañ ko war a doxalee. Moo tax ànduma benn yoon ci pal gi ñu pal waa kii. Mais nag mi ngi noonu, comme nu ma leen ko waxee woon rek, nee naa leen sama gars yi ñoom amuñu, ñooy jiite, mais chaque jour ñu dugal ñoo xam ni Jomaay sax xamu leen. Chaque jour conseil des ministres ngeen dégg fa ñoo xam ni du ñu waa Pastef, xeexuñu projet bi, jàppuñu ci projet bi, dañoo sax xeex projet bi, xeex contre projet bi, dañ leen di fal. Chaque mercredi mu liste ngeen di gis yëpp am na ay noonu projet bi ñi ciy nekk chaque mercredi. Dem leen ngeen xool ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk kurut yi, kurus yi ñi fa nekk ñëpp ci parti Ibra Abdourahmane kii la, Abdourahmane waa ji booy nekk ay nitam yoo xam nitam yu mu jël, ay nitam yu mu jël, moom moo leen fa teg. Kurus yi ngay gis yii nekk fi yëpp ay nitam lañ, partem bi lañ nekk, ci partem lañ bokk. Ñooñu ñoo ñëw, ñoom dañuy fal, ñooy indi seeni nit. Parce que pour gëj na sax dugal ay nitam, wala boo gisee benn bu ñuy dugal ay nit, ay deux pastefiens ñoo fa ne woon, ay trois pastefiens, la ca des yëpp ay gars yi ñoo dem indi seeni nit, ñoo indi seen nit di dugal di teg. Ñoom ñoo nekk foofu fees fa tepp, ñoom ñoo nekk. Boo leen di suivre di ngeen leen gis. Abdourahmane Diouf ay nitam ñu nekk kurus gi yëpp waa Abdourahmane Diouf lañ, ay nitam. Moom mooy jël nitam dugal ci liste, ñu yóbbul ko Jomaay, Jomaay day signé. Ñu ci bari xamu leen, ñu ci bari xamu leen, ay tur yu musul dégg, yu musul gis. Abdourahmane Diouf dugal na kurus yi ñetti kurus yoo xam ne directeur yëpp ay nitam lañ, ñu bokk ci partem, parti Abdourahmane Diouf. Donc ñoom noonu lañ koy doxalee, dañuy ku ci nekk yaa ngi dugal say nit, ku ci nekk yaa ngi def ay liste di dugal say nit. Loolu moo fi am malheureusement. Ñi xeex projet bi du bëriwuñ ci, bu ñuy changé, ñi xeex projet bi bëriwuñ ci. Waaw, te ab muy Abdourahmane Diouf bi sax xeexul projet bi, Bokkul ci ñi xeex projet bi. Moom ci boobu sax bokkul ci ñi xeex ci projet bi. Voilà, gars yi dañuy dugal seen i nit ñoom tamit, ah, comme bu Pastef dugalul nitam, mais ñoom ñu dugal seen i nit. Voilà, boo demee itam ministère de l'Enseignement supérieur, gars yi fa mujjee dugal yëpp ay nitam lañ, partem lañ, partem lañ. Moo tax temps yaa ngeen di dégg recrutement yi, mais ministère de l'Enseignement supérieur moom Abdourahmane Diouf ay nitam la fay dugal, mais c'est son droit. Ah, boo dugal say nit rek, nit dugal nitam. Comme Sonko ak Diomaye dugalutuñ seen nit, bàyyi nañ fi Pastefien yi, gars yi xeex bay bëgg a dee, ñi jël benn ak ñaar, bu ñu dugalee 13, 12 yëpp parti yële la ak seen i nit, ñooy dugal seen i nit. Ñoom ministère yi leen jox seen i nit ba pare jël seen i nit di jox gars yi dem si président bi tam di signer. C'est comme ça. Yow dugal say nit rek, nit yi dugal seen i nit, ñoom seen i nit di dem, yow say nit toog. Waaw, nit yi dañuy dem sax bay xalaat di xalaat naan mais xanaa Pastef amuñu boroomi xam-xam, Pastef ak ñoo bëri boroomi xam-xam, xanaa Pastef amuñu ñu am diplôme. Si, ak am ñu am diplôme, ak am ay boroomi bopp, ak am ay cadre. Gars yi kay ñoo leen fi ne ñukk, xëy na dañuy bañ ay wax wala dañuy bañ ay coow wala je sais pas, ñukk na yàq bu naqari dem jëli ñeneen, dem jëli ñeneen, ñeneen ña ñuy jël nag ñoom tam di dugal seen i nit. Gars yi ñu ngi dugal seen i nit de. Boo leen dugal saa yoo leen ni bu ñu indee tey ñi ñuy fal, indil leen ma, ma gëstul leen lépp, tagal leen, dinaa leen won ni xoolal 80% ci ñi ñu fal ñii duñu waa Pastef. Yeneen ministres yi ñooy dugal seen i nit léegi, dañuy dugal seen nit ñi ci parti Abdourahmane Diouf bi, lu mu tuddati sax, fàtte naa ko, Yamale xaw ma, Awale xaw ma, tur boobu noonu xaw ma, est-ce que du Awale? Awale moom la, voilà, Awale, parti Awale bi. Mais secrétaire Awale ñëpp a ngi ci biir gouvernement bi, ay bras droit Awale yëpp a ngi ñi ñooy directeur coursier yooyu. Voilà. Loolu nag ñoom wax moo la ma leen wax, ñoom démarche yooyu lañ yor. Comme ñoom dañoo ne ñukk fi gars yi nga xam dañoo xeex bay bëgg a dee, ñu xeeb leen ci xel xaw ma, je sais pas, ne leen fa ñukk ne yàq bu naqari di jël ñeneen. Nañ ko continuer noonu, ñu continuer noonu rek. Donc les gars, comme nuñ ko waxee rek, gars yi moom macha Allah, li ñuy defagum ci luy développer réew wala luy avancer loo réew moom, pas yi ñu ci jox mu am na solo. Bu ñu ko continuer nii rek yokkaat làbbali fas nag taxut fasaraw fasang ca kanam. Il faut tamit chaque jour du ñu bàyyi di wax, parce que nee naa leen faluñu ay yàlla, faluñu ay yeneen, ay nit lañ fal. Nit nag boo nee nit rek mooy day def ay erreur, day am na défaut, am na ay qualité, am na et cetera et cetera. Donc ku ci nekk rek Yàlla moo ñu boole ñoom, il faut ñuy waxante dëgg, di orientante, di fàttalante. Am na solo, am na solo torop torop torop. Bañ rek ne dañoo jiital ay yàlla ak yeneen, non, ay nit la ñu jiital, il faut ñu leen di fàttali. Waaye daal li ma mun a wax moom mooy ñi ngeen àndandoo xeex te xeebu leen woon ci bu ngeen ànd ak ñoom, waru leen leen xeeb ci bu ngeen jëlee réew mi. Parce que yéen ñi nga xam ne yéen a jël réew mi, ñi ngeen fal yoruñu diplôme yooyu. Ñun xam nañ junni junni ñi ngeen fal ñoo xam ne yoruñu diplôme yooyu wala ñu ngeen, mais dañuy dem jàng ji dans le tas ba mokkal. Ñu ci bari ci ñoom kenn génnewu ci ci école ministérielle, kenn génnewu ci ci ay diplôme yu war a doon loolu. Xam nañ ci te mun nañ ci citer des milliers. Mais xëy na ñooñu bëgg ngeen leen ñu noppiloo, ngeen ñëw fal leen. Ñeneen ñi nga xam ne yéen jàppewuñu leen leen dara, ñoom xeex la ñu mun, dañuy xeex di wax, drainer monde bi, gars yi génn rayante ba dee, ngeen ne leen fa ñu ko ne yàq bu naqari, comme amuñu bopp wala amuñu diplôme wala dara, dañ leen di jox seen CV sax ngeen sànni ko. Bari na ay nit yoo xam ne ñu ngi passé fii, mais man mun naa leen fi génnal ay CV yoo xam ne boo ko liiree da ngay tiit. Ay Pastefiens yi ne ay Amérique, Canada, partout, Sénégal, gars yi jàng ba ne ar barke Rasulaay, yor ay diplôme yu am solo ci monde bi, am na lépp lu doomu aadama di am. Loolu lépp da ngay dajale dem jox ko waa Pastef yi, leader yi, mais gars yi dañ koy jël sànni fa la. Saa yu jëlee ay ministre, dañ may ay nitu Abdourahmane Diouf la ñuy jël, ay nitu benn ministre fële bu bokkuloon Pastef, bu musul xeex ci Pastef, ñoom la ñuy jël, ñu dugal leen, ñoom ñu toog positionné wu. Léegi nag ñeneen ñi sax dañuy demandé ba xam ne waa Pastef ñoo xanaa amuñu cadre, xanaa jànguñu. Parce que alxuraan ñu jàng lañ, ay cadre yu am bopp lañ, ñu am xam-xam lañ, ñoo xam ne dañuy diriger fii ci instance dirigeante mondiale yi, ñu ngi fa taxaw. Ñooñu ñëpp dañu adhéré woon ci l'idéologie pastefienne, ci loolu lañ toog. Mais tey nag, ah, gars dañ leen fa bàyyi, dañ leen fa bàyyi, xaw ma nan la, xaw ma dañ leen xëy xeeb leen, xaw ma, je sais pas. Mais projet bii ñu ko bind yëpp, projet bi ngay dégg Pastef bu ko bind, du Abdourahmane Diouf a ko bind, du ministre de l'Agriculture moo ko bind, déedéet. Ñu ko bind Ñi ngi ci Pastef, 90% yi jëluñu leen, 90% yi jëluñu leen. J'en connais des centaines yoo xam ne ñoo bind projet bi ngeen di wax nii. Ñi ñuy jiital tey jii pour ñu yokk topp projet bi wala ñu yóbbu projet bi, binduñu projet bi, fekkewuñ fu ñuy bindee projet bi, yokkuñu virgule ci projet bi. Projet bii ñu yor nii, ñi ko bind du ñi ko diriger nii. Ñeneen ak seen xam-xam ñu utiliser leen, ñu jël seen xam-xam, bind, xalaat, teg, mu des lu dul léegi nag doxal projet bi, ñu dem jëli ñeneen teg fa. Mais ñoom it bàyyiwuñu, ñi ngi si seen liggéey, nekk ci luñ nekkoon rek démb balaa tey. Yàlla di leen suturaal, ñi ngi fii nekk ci instance yi kawe, di liggéey, di faj seen soxla, dimbale seen i njaboot. Comme dañ leen a multiplier par zéro, ñoom ñu toogaat toog ceene. Mais ñu gëm projet bi lañ ba léegi, suñ joon na Yàlla tey nag dara changé wul, ñi ngi gëm projet bi, topp projet bi. Mais bàyyi leen xel loolu, bàyyi leen xel ci loolu, bàyyi leen xel ci loolu. Dafa am ñu ngeen àndaloon di xeex, gënu leen leen a gëm projet bi, gënu leen leen jub, gënu leen leen jubal, dàqu leen, ëpp leen leen jàng, gën ëpp leen leen xam-xam. Ñi ngi fi te xam ngeen leen, xam ngeen leen. Bu ñu leen ëppul xam-xam wala ëpp leen diplôme, ëpp leen leen ko, xam ngeen leen, ne leen fi ñukk ñukk. Xaw ma nag lan la loolu noonu, xaw ma ko. Xëy na dañuy bañ ko ku leen mere, xaw ma dañuy bañ ñu fal waa Pastef ñeex ñooy siisu, xaw ma, je sais même, je comprends même pas, je comprends même pas, même pas. Xaw ma lan la loolu moom, mënu ma ko wax. Même man je me demande la xew fi lan. Waaw, moo tax gars yëpp ku nekk ña nga dem seen yoon. Ah, ñoom gars yi koo ci wax ki bind projet agriculture, souveraineté bi ngeen di dégg alimentaire bi, souveraineté bi ngeen di dégg, souveraineté alimentaire bi ngeen di dégg ni, ku ko bind projet ba mu jeex Canada gii la, mi ngi fii, sama doomu nday, xam naa ko, moo ko bind ba mu jeex. Suba ak ngoon Jomaay da ko doon woo matin, midi, soir. Moo bind projet ci agriculture ba mu jeex tàkk. Boo liiree loo fa gis, moo ko bind, moo ko doon piloté, moom lañ def moo nag chef ci affaire agriculture. Mais fii lañ ko bàyyi pour mu jot leen sax problème, fii lañ ko bàyyi, ñu ko ne yàq bu naqari. Te pourtant projet bi ñuy wax nii, bu ñu jox waa ji muy doxal nii agriculture, moom moo ko bind, projet am la moom, lépp moo ko bind ba teg ak ñeneen ak ñeneen, parce que ay cellules lañ defoon, ñu liggéey projet ba mu rafet, ñu ne leen fi ñu jëli ñeneen ñu xamul projet ba, xeexaluñ projet bi, jàppaluñ projet bi, souteniruñ projet ba dara, ñu dem jël leen teg, ne leen jiital leen, ñu leen toog. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yàlla na Yàlla def jàmm rek ak xéwal, def ndam. Waaw, jaajëf, peace and love.